Ay ca, jërë ngeen jëf mbokk internet ak téléspectateur yu Live Sénégal TV. Tey di altine 19 ci weerum février, ñu dikk nag ci l'affaire bi nga xamante ne concernant 12 homosexualité présumées yi nga xamante ne tey ñu ngi doon jano ak ki nga xamante ne mooy le procureur di Saliou Dicko. Ki ci gën a siiw wala sax ñi nga xamante ne gën lañ leen ci ràññee, mu jëm ci l'animateur Pape Cheikh Diallo ak ki nga xamante ne moom mooy l'artiste chanteur Djiby. Bu ñu sukkandikoo ci xalima Doudou Diop, seneweb.com daal dinay indi ay leeral ci ban anam wala lan moo sooke li tax li nga xamante ne mooy le juge daal di renvoyer ki nga xamante ne mooy Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé di ab artiste bu ñëpp ràññee. 12 autres personnes yi nga xamante ne bokk nañ ci mbir mi daal dinañ ci indi ay yaatal lan moo waral juge bi daal di dogal ngir ñu daal di leen yóbbu ci diwaanu Ndungu. Ki nga xamante ne nag mooy le procureur bu tribunal Pikine bu Guédiawaye, ñu gën ko xam ci Saliou Dicko, mayul nag benn chance wala opportunité ki lee di Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé ngir ñu daal di bénéficier wu maanaam libération wala acquittement. Buñ ci sukkandikoo nag ci lu jëm ci wàllum réquisitoire introductif, moom la mu daal di viser, moom le procureur, bokk na ci la chef d'inculpation redoutable de blanchissement de capitaux. Moom le procureur bi nga xamante ne moom moo nekk le maître des poursuites daal dina requérir lu jëm ci wàllum mandat de dépôt mi nga xamante ne nag mbir mi daal dinay ñeel l'ensemble des mises en cause yi nga xamante ne daal dinañ leen cité. Bokk na ñañu daal di lim ci bileb mandat de dépôt mooy ki nga xamante ne mooy Papa Salif Ral Thiam, Ibrahima Kamara, Adama Diallo, Mansour Bassirou Balde, Mamadou Ñing Sanaba, Bassir Ka, Bekay Faye, Djiby Dramé, Bekay Ndiaye, Doudou Lamine Dieng ak ki nga xamante ne mooy Cheikh Ahmed Tidiane Diallo ak l'animateur Pape Cheikh Diallo. Moom nag kile nga xamante ne mooy le juge d'instruction du premier cabinet daal dinay sukkandiku nag intégralement jëm ci wàllum réquisitoire du procureur de la République, daal di placer ñi nga xamante ne mooy les inculpés sous mandat de dépôt. Le magistrat instructeur nag daal dinay def ab ouverture d'une information judiciaire ngir daal di nemmeeku li nga xamante ne moo jëm ci wàllum responsabilité yi nga xamante ne daal dinañ leen tudd ci mbir bi. Merci chers fidèles internautes et téléspectateurs de Live Sénégal TV et merci d'abonner et de partager la chaîne. Ngeen wéy di abonné ci seen chaîne Live Sénégal TV, li xew Galsen TV. D'ici là, portez-vous bien. Ñu leen di ñaanal kenn ak jàmm, ñu fanaan ak jàmm.